الحمد لله الذي لي يملأ جملة أعدائي وكل يكلأ. الحمد لله الذي لي يملأ جملة أعدائي وكل يكلأ. الحمد لله الذي لي يملأ جملة أعدائي وكل يكلأ.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wal tunawwir qalbi bi fathin wal ishrah rabbi sadri bi faydi ma in ayni. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu ci seen site Alxadimiya TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru safar wi ñu nekk, nekk ci waajtaayu màggal 18 safar, bis bi ñu Serigne Touba sant ngir ñu santale ko ci Yàlla, di ñaan yegg ci ak jàmm te Yàlla defal nu tawfiix ak sutura ak jàmm. Ni nga ko baaxoo ci site bi Alxadimiya TV, bu màggal jubsee ñuy def ay waxtaan yoo xam ne yépp dafay jëm ci Serigne Touba ak xam itam lan mooy maanaam bis bi ak lan mooy maanaa woote gi mu woo taalibe yépp ngir ñu santale ko Yàlla ci bis boobu. Bu ko defee da ciy baax lool ñuy joxe waale ay bind yoo xam des na ko mën a jànge ci Serigne Touba ak ci ak dundam ak li nga xam ne moom la ko Yàlla joxoon mu ñëw ngir xettali nit ñi ci xat-xat yi nga xam ne ci la leen fekkoon. Looloo tax xam naa waxtaan bi danañ ko jëmale ci ñaari xaaj. Bi ci njëkk mooy wooteeb Serigne Touba ak li mu indi woon. Ñaareel bi itam mooy ngërëm li mu doon sàkku fi Yàlla, am yoo xam daf koo jaayanteeg suñu boroom di yaakaar ak payam ëllëg, mooy loo xam ni dafa mel da koo jaay Yàlla, sunu boroom jënd ko, ak ci anam yi nga xam ne ci la ko sëriñ bi doon leerale. Kon sëriñ bi bi mu ñëwee dafa nekk mujaddid. Mujaddid mooy ki nga xam ni bu ñëwee fekk lu bare bare ràpp te ci yoon wa nga xam ne nit ñu baax ñi jaaroon nañ fa, dafay ñëw ngir yeesalaat ko, waaye ngir woo nit ñi itam teg leen ci yoon wa nga xam ni mooy yoon wu jub wa. Ndax bu jamono yàqoo day fekk ñu baree bari wàcc yoon wa, te dañuy jàpp ne la ñu nekk moo baax te fekk nekkul lu baax. Saa buñ ne jamono dafa yàqu, lu mel noonu moo ko sabab, te jamono moom du yàqu, nit ñi fi nekk kay ñooy defar, dal di defar seen jamono, wala boog nit ñi yàqu rek. Bu ko defee boobaa ñu naa jamono moo yàqu, waaye nit mooy soppeeku. Loo tax mboolem ñi nga xam ne dañooy ñëw yittewoo defar jamono, nit ñi ci boppam lañuy defar ak di defar seeni xol. Te Serigne Touba tajdiid googu tam mooy yeesal li nga xam ne dafa ràppoon ak yéwénal li nga xam ne dafa yàqu woon, li mu fekk mu joy mu joyanti ko, loolu moo nekkoon ab liggéeyam. Loo taxoon mu nekk al murabbi. Loo tax bi mu ñëwee woote boobu nga xam ne woote na ko, dañ koy tuddee ad daawa al islaahiya, waaye di ko woowee itam ad daawa at tajdiidiya, mooy woote boo xam ne daf koy woote ngir defar waaye ngir yeesal. Kon ne xam ne defar nag danga koy njëkkee ci defar ñi nga xam ne ñooy niti jamono, ndax bu ñu baaxee mooy tax seen société baax, mooy tax seen environnement baax, moo tax seeni jëflante baax. Kon da ngay defar seeni jikko ba la ñuy jëflante lépp nekk lu rafet, waaye dëppook itam njàngaleem sariya, te sëriñ bi loolu moo nekkoon liggéeyam. Nit ki itam la muy defar faw mu jaare ko ca la nga xam ne ca la jamono jaare woon ba defaru. Masalan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam ne bi muy ñëw fekk na fi ay yàqu-yàqu yu bari ak ay aada yoo xam ne arab yi dañ cee nekkoon ak i biddaa, mooy loo xam ne amul benn cosaan ci jaamu Yàlla. Mu ñëw nag ngir defar jamono joojee, ndax Yàlla saa buy yabal koo xam ne defarkat la, dana fekk jamono aajowoo ko. Te am na wax ju siiw danañ ko faral di askanale al imam Malik, nee nañ dafa waxoon ne laa yasluhu axiru haadihi l umma illa bi ma saluha bihi awaluha. Nee na li nga xam ne mooy mujj xeet wi du baax lu dul dañ ko jiima baaxale jagale ko ci la nga xam ni ñu njëkk ña ca lañu baaxoon. Daal boo ñëwee bëgg a defar dara, da ngay fexe ba jaare ko ci yoon wa nga xam ne la defare woon ci bu njëkk fa la jaaree ba defaru. Loo tax Serigne Touba bi mu ñëwee nag jëlaat sunnas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yeesal ko, ndax mooy yoon wi nga xam ne moom la woote woon nit ñi di ci jaar ba mën a defaru, waaye yeesalaat li nga xam ne itam mooy diine, nga xam ne waxtu wu nekk dañoo war di ko dund, waaye di ko yëkkate itam loo xam ne mooy tax diine ji gën a jëm kaw. Kon xam ne ni yeesal, comme ni ma ko waxee léegi, bala ñoo tudd baatub yeesal Faaw mu fekk mu am loo xam dafa ràppoon, waaye faaw mu fekk itam jamono joo xam ne ak yàqu-yàqu dafa bari, jikko yu yàqu dañoo bari. Sëriñ bi nag ci jamono ju mel noonu la ñëwee, nga xam ne fekk na yàqu gi tasaaroo, fekk jikko yu bon, te lu bari la ko sabab itam mooy nit ñi dañoo toppoon ay aada. Niñ koy faral di waxee naa Sénégal moom aada dafay mën diine, ndax yu bari ay nit dañ koy dund di ko taamu ba ñu bari sax jàpp ne lu baax la te fekk jotewul dara ak diine. Bu ko defee nag dana jar joyante leen, xamal leen lan mooy diine dëgg-dëgg. Naka noonu itam lu ci bari ay bidaa la, te bu nee bidaa mooy loo xam ne amul cosaan ci jaamu Yàlla, amul cosaan ci jaamu Yàlla, Yàlla santaanewu ko, yonente bi diglewu ko, nit ñu baax ñi itam kenn xamu ko, mooy loo xam dafa bokk ci diine. Nga xam ne bari na ay bidaa ak i aadaat ak i xuraafaat yoo xam ne moom lañ jël teg ko palaasu sunna, lañ waroon a dunde sunna ñu dunde ko yooyu. Sëriñ bi nag bi mu ñëwee gis ni yoon wa yonente bi jaaroon, nit ñu baax ñi jaar fa, yoon woo dafa mel ni ki mi ngi ràppata, kon jot na yeesalaat. Loo tax da ngay dégg mu koy misaal, buy misaal bidaa ni mu ràppee ak ni ko nit ñi wanee ginnaaw, niñ ko gannaawale, mu naa kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fii da zamani li mudiyil xunafa. Nee na dafa ràpp ba man nga ni dafa mel ni rëddu kër la. Xam nga kër léeg-léeg ñu def ci lu mel ni ay borne wala di ko rëdd, bu ko defee ñu xam ne fii la tàmbalee fii la yem. Bu fekkoon noonu la demee na nga ni kon rëdd ba dafa raaf ba kenn xamatul fan la tàmbalee fan la yem. Lan moo ko waral? Ngir nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo daa jagal ak di wommat nit ñi ci yoon wu baax yooyu, ñoom ñëpp dañoo dem. Bu ko defee ñi leen fa wuuta nag nekk ñoo xam dañoo jaar kon ci yoonu teggi ya. Mu nekk jamono yoo xam ne itam ginnaaw xol yi dee na, fawu mu ñëw ràpp googu dafay tàbbi ci ay xol, kon fawu mu yeesalaat xol yi. Ni ñu yeesalee xol nag mooy fexe ba yeesal ci ak ngëm Yàlla, nga xam ni ngëm Yàlla gu dëgër dafay nekk ci moom, waaye yitte yi mu fekk mu suufe itam ngir muy yëkkatiwaat yitte yi jëme kaw. Loolu moo nekkoon liggéeyu sëriñ bi. Ci yoon woow yi la jaar ba yeesal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci yoon woowu itam ci la yeesale diine. Dégg nga Seex Muhammadul Faadal ba mu koy tagg Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni jaddada diina fa adha ka annahu qad banaahu. Nee na sëriñ bi dafa yeesal diine ba mel ni sax far moom mooy ki ko yëkkati woon, mooy ki ko tabaa, ndax ba mu ca noppee dafa mel ni lu bees li ñuy doog a defar. Nga xam ni bay na ci waar bu yaatu. Waaye bokk na ci yoon wi mu doon jaari ngir defar itam moom sëriñ bi taalif ay téere xam-xam, ndax ku ne xam na ni nit ki itam la muy def waru koo defee ci xelum boppam wala mu teg ko ci bànneex, waaye daf ko war a teg ci li nga xam ne Yàlla jàngale na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko, te téere sëriñ bi dara génn ci yooyu. Waaye itam fekk na nit ñu baax ñi taalif ci ay téere ngir daa ci yee nit ñi ak di leen ci ginde ak di leen ci teg ci aw yoon. Ba mel ni sëriñ bi bi mu ñëwee nag moom dafa jël yoonu yeesalaat ci yeesal taalif yooyu yi nga xam nit ñu baax ñi daan nañ ko taalif ngir di ci xamal seen nit ak di leen ci gindi. Loo tax da ngay dégg muy wax naa tawaali fasaadaati ujaddidu nasihan li wajhi alladi ala midaadi wa mirqami. Taalifi sang yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon te mooy nit ñu baax ñi nga xam ne dañ daa jubbanti seen ak di leen wommat, neen loolu dama ñëw ngir yeesal ko. Loo tax ma koy def nag laa biire ngir jëmmi Yàlla, ngir laa biire ci sama nit. Kon loolu mooy maanaam yeesal la nga xam ne fekkoon nga ñu defoon ko te mooy yoon wu baax woo xam ne ay nit jubbantikoo nañ ca, yow nga ñëw ngir yeesalaat loolu. Ndax xam nga nit itam Yàlla da ko binde habitude bi mu am, ñaari lu xaw a yàgg rek, lu xaw a ancien, day am yu bees yu ñëw yoo xam ne moom la koy wuutale. Loo tax nag il faut nga yeesalaat ko, maanaam indiwaat leen ci ngir mën leen a tegaat ci yoon wi. Loo tax da ngay dégg bi muy taalif Masaalikul Jinaan ci njëlbéen nga mi ngi naa ahyaytu fiihi ma amaatahul wara minal ulumi isaarahumul kara. Dama ci dundal xam-xam yi nga xam ne nit ñi dañ leen a wan ginnaaw ba mu mel dañu koo faat, ma ñëw nag ngir dekkelaat xam-xam yooyu. Kon sëriñ bi ab yaram daf ko doon booleeg jàngale nit ñi xam, mën a xàmmee lan mooy sunna, lan mooy lu baax, lan mooy lu bon. Ndax bu ko nit ki ràññeetlee rek, boobaa kon tey teel a xam loo xam ne bokk na ci diine ak loo xam ne aada la. Te ñu bari fi ne bu ñu xamut dañuy dem ba dañuy jaxase yooyu. Mën nañoo gis sax lu bon ñu jàpp ne lu baax la, jàpp ne ci la ñuy liggéeyal, ci la ñuy liggéeyale Yàlla, te fekk la ñu nekk baaxut. Loolu lépp nag xam-xam moo koy ràññeet leen nit ki. Loo tax sëriñ bi bi mu ñëwee itam def xam-xam mu yitteem ak li ma doon xat-xat, mu taalif ci téere yoo xam ne képp koo xam ne yaakaar na ko bu ko jàngee dana ca mën a xamee mbirum diineem, waaye dana ca mën a yewwoo ba mën a xam li baax mu mën koo jël ak li nga xam ne baaxul mu mën koo bàyyi.
Waaye ñu fekk ne mbindum Sëriñ Tuubaa am na leneen lu muy def itam, mooy dafay jeexital ci xoli ñi nga xam ne ñoo koy jàng, dafay jeexital ci seen jikko. Ndax damay faral di wax ni nit ku nekk ñaare ka ko jàngal, il faut mu am lu mu jëlee ci moom, jëmmi ki lay jàngal. Sëriñ bi nag dafa fexe ba bindi téere yoo xam ni da koo teg ci anamuk ci forme la nga xam ne moo dëppook sunu culture, dëppook sunu habitude, dëppook sunu environnement. Nga xam ne danga koy mën a jàng ba am xam-xam ba noppi wëlbatiku yor yarub murit, yor yarub taalibe. Ndax fi ne ñu bari la ko yàq, bu fekkee ñeneen dañ lay jàngal, duñ def ci yow xam-xam kese, waaye dañuy bëgg bañ defee ci yow xam-xam jëlaale seeni jikko ak seeni culture def ko ci yow. Moo tax da ngay fekk ñaari ki jàng arab ba géeju ci loolu dafay yoraale jikkoy naar. Ñu bari dañuy jàng ci naar yi, waaye buñ ñëwee naar yu sotti la ñuy doon. Da ngay gis koo xam ne itam dafay jàng xam-xamu nasaraan yi ba géeju ci lool, waaye nasaraan bu sotti lay doon, nga xam ne ay tubaab la ñuy doon, ñuy tuddee tubaab yu ñuul yi, nga xam ne seen culture, seeni aada, seeni dundin yépp dañ ciy roy tubaab bi. Loolu lan moo ko waral? Ndax dañuy jël ci ñoom xam-xam ba noppi jëlaale seeni jikko. Loolu nag sëriñ bi daf ko doon bàyyi xel, ñi mu doon taalifal kon day seet environnement bi ñuy dund, culture bi ñuy dund ak li nga xam ne mooy seen habitude. Bu ko defee dañuy mën a jàng ba géeju ci xam-xam ba noppi nekk ay taalibe yu sotti yoo xam ni dara ci culture yi tubaab wala ay naar wala yu mel noonu du nekk ci ñoom. Te Yàlla def na barke lool ci am mbindam. Yàlla def na barke ci am mbindam bi nga xam ne ku ko jàng ba nga xam ne ku ko jàng lum gàtt gàtt da ngay mën a teel a géeju, sam xel itam dafay mën a ubbeeku. Loolu suñ boroom defal nag ko. Bu ko defee li nga xam ne sëriñ bi fàggu na ko nag, yooyu yëpp muy ay liggéey, daf ko jàppe woon muy loo xam ne liggéeyal Yàlla la, waaye liggéeyal yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Te ci liggéeyal Yàlla ci la mu bëgg ci la nit ki mën a jaar ba amee ci ngërëmul Yàlla la gën a yëgatiku. Ndax suñ boroom wax na àjjana, wax ñim ko dikk ak lu baree bari la ca nekk, waaye daal lima lim ba noppi daal ne wa ridwaanun minallaahi akbar. Yooyu yëpp li ko gën a màgg gën koy yëkkatiku mooy ngërëmul Yàlla. Loo tax sëriñ bi daf doon sàkku ngërëmul Yàlla la gën a yëkkatiku, te ci la mën a jaar itam ba am ci turu Abdullah. Waaye Abdullahi googu nga xam ne am na ko ci itam, dafa mel ni moom moo ci gën a kawe, moo ci gën a yëkkatiku. Mulkul alil baaqil qadim jaalani asna qadim la wax, liman lahu fadlun yadum wa saanani fi qidami. Nguurug Yàlla nga xam ne moom lu ko soob rek lay def, moo ma def may asna qadim. Loolu la ko may mooy faggu ngërëm te nangu caa sonn, bi xadril kaddi taktasibul maali. Nit ki moom bu fekkee dafa teg bëtam ci lu kawe, kemtalaal na mu farloo rek ci la cay mën a àggee, te sëriñ bi itam noonu la def. Te mooy lu bari daf koy jël jaay ko sun boroom. Sëriñ bi nag léeg-léeg mu wax jaayante ak Yàlla, nangam de jaay naa ko sama boroom, waaye loolu xëy na dafa bokk ci ay mustalaxaatam yoo xam daf koy faral di jëfandikoo. Waaye loolu niñ ko mën a déggee mooy loo xam ne dagan na ci ab jullit mu def ko, waaye nga nangu koo bàyyi ngir jihaat ak sa bakkan ak ngir fàggu ngërëmul Yàlla. Sëriñ bi yooyu daf ko daa def muy yu baree bari yoo xam ne mënees na koo tuddee mabiaatu Cheikhina al Xadim, mooy yoo xam daf koo jaayante ak Yàlla. Kon loolu bu ñu koy tekk dañ naa mooy yoo xam ne dagan na jullit bi def ko, waaye ki nga xam ne daf koo bàyyi ngir jihaat ak bakkanam ak sàkku ngërëmul Yàlla, loolu la ñuy tuddee jaayante googu. Loo tax sëriñ bi da ngay gis yu mel noonu da ciy jëfandikoo baatu albaya, wàllum njaay. Ni muy waxee ci wakaana xaqan, mi ngay wax ci ay bayit naa: faaraqtu jumlatan min al mubaaxi liman kafaani zawi nubaaxi ashkuruhu wa qaada li ibdaala kama kafaani al xarba wal jidaala. Nee na teqalikoo naa, bàyyi naa yu baree bari ci yi nga xam ne Yàlla daganal na ko, bàyyi ko ngir sàkku ci ngërëmul Yàlla, ngir jihaad ak sama bakkan. Waaye maa ngi ngir Yàlla mi nga xam ne moom moo ma fegal noon yi. Waaye nee na maa ngi sant Yàlla itam ca lépp loo xam ne jaay naa ko rek, watteelal na ma ko, maanaam seetal na ma lu gën a baax mu jox ma ko. Danga naa bàyyi naa nangam ngir Yàlla, loola nga bàyyi te Yàlla rek tax nag suñu borom wuutalal la ko loo xam ne moo gën ci yow. Looloo tax bu dee ibdaal mooy li sëriñ bi jaayante bàyyi ko te ci Yàlla tax ak la nga xam ne moom la ko suñu borom remplacé lale. Looloo tax am na ñoo xam nag dañ koy tekkee ab daal, waaye bu ne ab daal dañuy jàpp ne maqaama la, comme ni ñu waxee na diw xutbu la, diw xawsu la, diw mi ngi bokk ci ab daal yi. Waaye xëy na li nga xam ne moo gën a jamtale foofu mooy baatub ibdaal, mooy lépp lu ma jaay ngir jëmmi Yàlla bàyyi ko, suñu borom watteelal na ma ko lu ko gën. Loolu daa bokk ci li nga xam ni Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu daf ko daa jëflanteeg boroomam ci bi muy sàkku ngërëmam la gën a kawe.
Bi maanaa kon teqalikoo nag mboolem yi nga xam dafa dagan jaay ko ngir jëmmi Yàlla. Loolu la nam maanaam ci baatu bay'a gi. Yàlla mi nga xam ne moo ko dàqal ay noonam, wateelal ko lu gën, ndax xam nañ la nekk fa Yàlla moo gën. Suñ borom toujours daf di soññee di wax ne na ngeen yitte wala nekk fa Yàlla. Wa ma indallahi xayrun wa abqa. La nekk fa Yàlla lu gën la, waaye itam luy des la, waaye àddina moom lépp lu fi nekk luy jeex la. Ñoom nag toujours ci loolu lañ tegoon seen bët. Wal aqibatu lil muttaqin. Waaye loolu itam des na ko fekk ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu leer ca nga xam ne kon nit Yàlla yi dañ ko daa def. Ndax alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni innaka lan tadaa shay'an ittiqaan lillah illa ataaka allahu xayran minha. Amul lenn loo xam ne danga ko bàyyi te jëmmi Yàlla rekk a tax, lu dul Yàlla dana la jox lu ko gën. Ñoom nag noonu lañ daa def, dañuy seet loo xam ne lu ñàkk solo la ci àdduna, luñ mën a muñ ni lii kat naa ko bàyyi ngir mën cee sàkku ngërëmul Yàlla. Loo tax da ngay fekk ci genn xasida wala xaddu karam na ci baxru basiit, Sëriñ Tuubaa di wax ni taraktu ma kaana lii bil bay'i mubtagiyan ma inda man liya yaqdi xaajati laana. Nee na bàyyi naa la nga xam ne am naa ci sañ-sañ, la nga xam ne am naa ci sañ-sañ ci jëfandikoo ko, dama koo bàyyi. Lan moo tax? Nee na ngir damay sàkku la nekk fa Yàlla mi nga xam ni moo may fajal samay aajo léegi. Yàlla mi nga xam ne ma soxla ci moom mu fajal ma ko, nee na bàyyi naa li nga xam ne am naa ci sañ-sañ ngir jaay ko ko. Gisoo foofu ba tey baatu baya la jëfandikoo. Ñoom nag toujours bu ñuy wax baya ñaare, bu dee njaay dañ cee xam, bu dee commerce dañ cee xam wàllu bénéfice, te dañuy jëflante ak Yàlla, suñu borom daf leen koy fulal, jox leen ci bénéfice bu yaatu bu baree bari bu doon. Looloo tax ñaari ñuy faral di jëfandikoo yooyu nga xam ne ba dee ci mustalahaatu suufi yi lu ñu xam la. Waaye mboolem la nga xam ne jaay na ko Yàlla, da ngay gis itam léeg-léeg muy jëfandikoo du lamb, dama jaayante ak Yàlla du lamb. Waxaani yal baaxi bihi suura tijaarati ladayhi lan tabuura. Nee na sama commerce wala sama yaxantu fa Yàlla nekkul luy lamb mukk, mooy Yàlla loo ko jaay mu jënd ko te lam lay faye itam moo gën. Moom lay wax ci tasawud sigaar, dégg ma naa min hustaral baaqi mabian ma kasad wa laysa yanxuuhu shaqaun aw xasad. Nee na Yàlla mi nga xam ne mooy aji des jënd na fi moom, moom mi wax bay di nee na jënd na fi moom njaay moo xam ne du lamb ba mukk, te Yàlla defal na ko itam lépp loo xam ne xeetu ko ñaan la wala ak texee du ko jublu mukk. Moom Serigne Touba laa yaati mabii fas ko la ma jaayanteeg Yàlla du firee ko mukk. Da ca bari loo xam nag daf koo lëm, nga xam ne du ko tudd lim jaayanteeg Yàlla lu mu doon, waaye nag dana koy faral di tënk ci 28 xuruufi Touba wala léeg-léeg 33, waaye dafa nekk loo xam dafa lëmu. Lu dul buñ duggee ci misaal yi léeg-léeg ñu gis ci loo xam dana xaw a leer tuuti, loo xam dañuy xam ne daf ko jaayanteeg Yàlla ci lu leer. Boo demee ci Irwa u Nadim, Sëñ Mat Lum Jóob, Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, da ngay fekk muy misaal naa am na naar boo xam ne sëriñ bi da ko masoon a seeti, ko tudd Ustaas Baaba Ibnu Hamdi. Baaba Ibnu Hamdi, ndax sëriñ bi daf daa jëfalanteeg sonaaqita yi, naar yi Murtani yooyu. Bi mu demee fekk kilifa googu mi ngi njar soow, njaree soow mu baax, nee na boole ko ndox mu sedd, suukar ko ba noppi dal ci xel sëriñ bi, daal ni ko am naanal. Sëriñ bi ni ko maa kuntu ashrabu misla hada, noonu la ko waxee, ni ko du ma naan lu mel nii, ni ko daaw ma naan yu mel nii, baaxuuma ko. Sëriñ bi laaj ko ni ko lan moo tax? A yadurruka min jihati tibbi am taraktahu lillahi mujahidan li nafsik? Ndax danga koo bàyyi ngir xëy na dalay lor ci wàllu wér-gi-yaram, médecin dañ la ko tere, wala ndax danga koo bàyyi rek ngir jihaat ak sa bakkan, ngir sàkku ngërëmul Yàlla? Sëriñ bi ni ko waaw, looloo tax mu bàyyi ko. Naam taraktuhu lillah, dama ko bàyyi te Yàlla rek tax. Ci la ne ko kon nag naanal, bu soobee Yàlla du la lor. Dañuy fekk ba tey ci Irwaa Nadim muy leeral benn bis naa sëriñ bi dafa mës a jëfandikoo jën, mooy jën yoo xam dañ koy defar ci ay pot, nga xam ne bu dee réew moom nekkoon ci Gabon dañ day jëfandikoo yu mel noonu, nga xam dañ koo defare ak poto weñ. Sëriñ bi dal ciy jëfandikoo benn, nee na ba noppi dal di raxas loxoom, ndax moom dafa daa déyaale ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne maqaam mi muy taggee yonente bi day dem ba mel ne dafa nekk ak moom benn place, nga xam dafa war a sàmmonteeg njetaay ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne xeeti xet ak yu mel noonu, xet gu xaw a naqari daf koo war a sori. Loo tax bi ma ko jëfandikoo, nee na fas yéene naa lu bokk ci xet gu duma topp, moo tax jël naa suuf ak saabu ak lu nekk raxasu ko ci lépp luy dañal xet. Ba ma jàppee ne xet ga dañ na, ba ma sóobu ci liggéey bi nag, ndax daana tuddee liggéey bind gi mu daa def, bind ubbi daam, jël xalimaam, tiim ay kayitam, fas yéene tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka laa ca tàmbali rek, nee na am kàddu goo xam daf ma dikkal: wa minhum allazina yusuna nabi.
Am na ci ñoom ñoo xam dañuy lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon am na maqaam moo xam ne dafa amoon kon mën a jonjowaateeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te dafa mel ni xet googu xëy na lañ jublu ci ne mi ngi koy lor. Nee na ci loolu nag mel dama am yëg-yëgu tiitaange gu taratar dal di dugg ci sama xol. Nee na bisub keroog laa bàyyi jëfandikoo jën ak lu bokk ci wàllu googa, dal koy boole ci yi nga xam dama ko jaayanteeg sama borom. Kon bàyyi ga ma ko bàyyi, dama ko boole ci yi nga xam dama koo jaay sama borom, fa seen dootuma ko jëfandikoo, sunu borom dal di koy jënd. Li ma wax léegi ni sëriñ bi yi nga xam daf koy faral di jaayante ak Yàlla daf koy tënk, nga xam du leer, waaye li ci leer ba leer moom mooy bari na barab yoo xam dafay jëfandikoo baatub kax kaaf. Boo xoolee maanaam ci li ñuy tuddee xisaabul jummal, alxisaab bil jummal, dafay tolloog 20. Xaa te mooy xaalon ko mu tolloog 8. Boo ko boolee muy 28. Nee na mooy limab yi nga xam ne jaay naa ko sunu borom mu jëndal ma ko, te njëg gi nga xam ne moom la ma koy fayee itam muy loo xam ne dama koy yaakaar ëllëg sunu borom dana ma ko fay. Bu ko defee loolu nag bari na yu mu koy jëfandikoo ci ay bindam. Xasida yaa mukrimat dayfi ngay gis ma ngay wax ci biir naa min hustarallahu kax xaysun taxat abadan kamaaluhu qaadama yahwaahu aw taara. Nee na Yàlla jënd na ci moom Serigne Touba limab kax mooy 28 yooyu, waxul lu mu doon, nga xam ne fu mu fi mën a jublu rek sunu borom nangu na koo jënd. Yàlla mi nga xam ne moo ko womatal li mu bëgg ci lépp loo xam ne xeeti ay aajoom la. Limab yi nga xam ne Yàlla jënd na ko kon mooy limab yi nga xam ne daf ko koy jaay, ndax dafay bàyyi mbir ni jaay naa ko Yàlla, bu ko defee itam suñu borom da koy jënd. Kon adadul mustarayaat mooy adadul mabiat. Loo tax mi ngi wax ci xasida goo xam ne mi ngi ko tënkee auzu billahi mina sheytaani rajim ci baxru tawil, maa ngi cee wax naa ajaabaniyal baaqi lasi la yaruddu lii kaxil mustaraata dëhra musqaada li tayya. Nee na Yàlla miy aji des ji wuyu na ma, te mooy ki nga xam ne du delloo li nga xam ne xas na ko jënd ci man. Yàlla loo ko xas jaay ba mu téye ko, amoo ci sañ-sañu delloowaat ginnaaw, waaye mooy loo xam ne duma ci delloo dara, te mooy lépp nangul na ma ko, lépp nangu na koo jël. Yàlla am njaayam du fireeku. Diirub nga xamee ne womatal na ma at toy, bu ne at toy nag mooy la nga xam danga koo soxla te ma nekkoon yoon wu gudd, suñu borom dala koy taxañal ba mu gàtt lool, nga xam nit ka mën na caa yàgg lool te yow nga am ca diir bu gàtt, ndax li nga xam ne Yàlla defal na la ko. Xasiida googu di auzu billahi min seytaani rajim, lu muy gàtt gàtt indi na ci juróomi bayit yoo xam ne bu ci nekk baatub kax googu indi na ko ca, ngir di firndeel 28 yi nga xam ne jaay na ko Yàlla, Yàlla jënd ko, ak li nga xam ne itam moom la ko ci suñu borom waajalal ëllëg. Waaye da ngay fekk yeneen barab yi itam yoo wax ne li muy jaayanteeg Yàlla mu jënd ko 33. Loolu ay xeeti mustalahaat yu muy jëfandikoo la. Boo demee ci xasiida ak Ikfini da nga fekk mën naa lii xutta asmaana laj yaa man lahu umuri wa xutta lir risqa yaa rasaaqu Yàllaahu. Nee li nga xam ne jaay naa la ko yow suñu borom, prix yi te mooy njëg gi, wommatal nga ma ko, yow mi nga xam ne sama dund yépp moom laa ko jox, te itam wommatal nga ma lépp loo xam ne xeetu wërsëg la. Kon nga xam ne rek Serigne Touba li mu jaayanteeg Yàlla ay mbir la yoo xam ne lu ñu lëm la, te ëllëg rek la ko suñu borom di fay wala ëllëg lay feeñ. Mooy loo xam ne kon mënta rot ci xelum kenn, waaye di la xamal ni Serigne Touba la mu am fa Yàlla ci ay xeeti may ak i jagle yoo xam ne defal na ko Yàlla rek moo xam ne mu toll. Te loolu lépp itam ba mu ci tollee muy àddina lépp da ko nangu woon a jaay Yàlla, bàyyi ko ngir am ngërëmal Yàlla, ngir am ngërëmal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax li ñuy faral di wax rek, ko def lu kenn deful moom am lu kenn amut, waaye Serigne Touba dafa defal Yàlla ak yonente bi lu ko kenn defal, lu leen kenn defalut, waaye am ci ñoom itam loo xam ni kenn mësu koo am. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Bu ko defee kon xam naa foofu la ñuy tënk rek, yemale fi waxtaan wi, di ñaan Yàlla àgg ci bis ba ak jàmm, te Yàlla defal nu ay xéewal, defal nu ak tal ban mën koo defee ci anam goo xam ni dana gërëmloo sëriñ bi te yàgg koo fekke itam. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.